Ngi dugg ci buntu bi nga xam ne bu ama am solo la, te mooy buntu boo xam ne dafay jàngale nu ñu war a sangoo janaba. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Wax ne tamit ñana war a sangu sangaayal janaba, ak kañ la lay war a mën a gaar nga door di sangu sangaayal janaba. Léegi daal ci shariatul islamiya, sangaay yi nekk ci biir sharia ñetti xaaj la. Dafa ci am sangaay boo xam ne ci biir sharia sunna la, am ci sangaay boo xam ne dañ koo sopp, am ci sangaay boo xam ne dafa war. Bu war nag foo ko déggee mooy boo xam ne boo ko baxee da ngay xam bàkkaar. Buñ sopp foo ko déggee mooy boo xam ne boo ko defee moo gën, mais boo ko bàyyi woon tamit doo ci xam benn bàkkaar. Buy sunna bi nag mooy boo xam ne boo ko defee xam yool bu bari, dundal sunna su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonantu bi nee na képp kuy dundal sama sunna danaa la boole ki ñamay ràmmu ëllëg ca yawmal qiyaama. Su ko defee nag soo ko bàyyee yaay ñi nga xam ne yaa ngi rey sunna. Léegi nag ñetti xeetu sangaay yooyu moo am ci shariatul islamiya. Boo calculer nag ci yiñ war a sangu yépp, yu sunna yaak yuñ sopp yaak maanaam yu farata yi nga xam ne dafa war yëpp, boo ko calculer na la yóbbu ci 16 cangaay. Léegi nag sangu mi nga xam ne mooy sangum sunna bokk na ci sangum aljuma, maanaam bu aljuma jotee bala ngaa dem sa jumaa ja dañoo bëggoon nga sangu. Sangu mooma nag ñaar moo koy yàq. Boo ko xasee sangu ba pare lekkati fa mooy añ, sangu ma yàqu na. Boo fa añu tamit te lekk fa lu xaw a bëri ne damay mosaale mosaale ga xaw a bëri, subaa sangu ma moom yàqu na. Naka noonu boo ko xasee sangu ba pare tamit nelaw fa yàqu na. Kon liñ bëgg ci sangaayal jumaa, soo ko xasee sangu rek bu fa defaat lu dul soo ko mënee dem ca jumaa ja. Ba ca tegu mooy ca sunna ya mooy sangaayal xarmal. Kuy dem Màkka boo bàyyee ko Madinatul Munawwara def maanaam ziyaara Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ba ci fi nga tuddee Biiru Ali, foofa nag la ñuy war a wàccee ñun ñi bàyyeekoo Sénégal. Bu ko defee foofa la ñuy xarmalee. Sangu mooma ñuy sangu, sangu mooma sangum sunna la, moom tamit yu bëri la. Mu des nag bu dee sangu yuñ sopp yi tamit yu bëri la, bokk na ca maanaam sangum korite, bisu korite, ak maanaam bisu tabaski, ak sangu bisab arafa yu mel noonu, yooyu ci sangaay yuñ sopp yi ci la bokk. Bu dee sangu yi nga xam ne nag moom dafa nekk di lu war obligatoire la, mënul ñàkk, kooku juróomi sangaay la. Waaye juróom ya nag ñeent yëpp boroom xam-xam yi dëppoo nañ ca, juróomeel ba lañ wuutee, ñi ne ca la bokk, ñi ne bokkut ca. Juróom yooya ba ci njëkk mooy ku am janaba war ngaa sangu. Ñaareel ba ku yore maanaam deretu regal ba mu dog war ngaa sangu. Ñetteel ba ku yore woon deretu njureel am doom yàlla dogal deret ja dog, kooku tamit war ngaa sangu. Ñeenteel ba ku dugg ci lislaam nekkoon ab yéeféer bu xasee tuub, kooku war naa sangu. Ñaar nag mën naa sangu ba pare door a tuub, mën naa tuub ba pare tamit door a sangu. Waaye Seex Xalil nee na su fekkoon ne dafa sangu ba pare, yàlla dogal mu bëggoon a tuub, sangu ba pare ba dara desul duñ ñëw war a tuub rek far mu dee, su boobaa moom du tax ñu jàpp ne jullit la. Duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko jullee, duñ ko suul ci xarmeelu jullit ñi, dañ koy bàyyi ak mbokk yéeféera mi ngi defal ko loolu lépp. Su boobaa nag loolu moom ci ñun ci saahir lañ mën a atte, mu des nag diggante moom ak yàlla ci xol bi nga xam ne amee woon na ko ca pour ngir ñëw def si ko. Waaye ci saahir moom li ñu atte loolu lañ koy mën a atte, lu dul ñu ne mu nekk koo xam ne dafa nekk muuma, mënul wax, dafa pësi ne dafa bëgg a tuub, ñu ne ko kon da ngay dem sangu, mu dem sangu ci bay ñëw far dee. Su boobaa moom bu ñëwoon tamit du mën a tudd baatu seede bi. Su boobaa kooku moom dañ ko sang, dañ ko sang, dañ ko jullee, dañ ko suul tamit ci armeelu jullit ñi. Mais bu nekkee ku mën a wax, tant que tuddagul baatu seede bi rek duñ ko mën a compter ne moom jullit la. Bu kon nag sangu tuub mën na, tuub tamit sangu mën na. Naa nag li gën a gaaw mooy rek fexe mu gaaw tuub door a dem sangu ji, ba ndax dee moom dafay bette. Moom moomu nag buy sangu dañ ko koy jàngal ci biti balaa dugg ca biir wanag wa, wan ko ne ko booy sangu da ngay njëkkee raxas say loxo, xobbeeku li ko dalee sa jumba ba ci bët woom, dañ ci yegg si, jàngal ko ko ba mu leer. Su fekkee ku naqari xel la, benn waay day nekk ci biti, moom mu nekk ca biir, mu koy wan ne ko raxasal sa loxo yi, mu ne ko pare naa, mu ne ko léegi tamit jëleel sa jumbax ba ci say bët woom, mu ne pare naa, di ko ko defal par benn benn ba mu jeex. Waaye nag balaa dem di xool awraam, loolu nag moom bëgguñu ko, na fekk mu raxas léppam ba nëbbu la ca des mu door di ko kii. Kon nag yooyu xool awra li koy war day fekk daruuriyatu tax xam ne loolu rek moo fa mën a sës, moo fay mën a tox da. Ba ca tegu nag mooy sangaayal néew koo xam ne dafa génn àdduna. Kooku tamit bu deexee nii ñuy sangoo janaba di ko sangoo ku deretu ragalam jeex dagg ak ku deretu gësinam dog ak ku tuub dugg ci lislaam, kooku tamit noonu lay sangoo. Léegi nag kon ñeent ya ma njëkk a wax ñëpp ci dëppoo, juróomeel bi rek lañ wutee mooy sangaayal niiw, ndax moom dafa war wala warut. Kooku nag borom xam-xam yi coow nañ ci coow yu bëri. Borom Laxdari nag moo tax moom mu tudd ñett ya, Waaye ñett yim tudd dugaale na beneen bi muy ñeent, mu noppi ca ba ñu wuutee. Kon daal ñett la tudd, waaye biir ñett yi déggee nañ ci ñeenteel ba. Su ko defee nag ba ñu wuutee moom mu noppi ci. Moom nag lay bëgg a ñëw ci nii di ko wax si. Moo tax mu ne yajibu dana war alxuslu sangu, muy sangaayal janaba, min salaasati ashiya ci ñetti yëf. Ñetti yëf mooy waral sangum janaba. Bi ci njëkk ci ñett ya aljanabatu mooy janaba. Sangum janaba de dafa war. Janaba nag bu fekkee nit ki da koo am dafa war a sangu ji. Dana la wax janaba ñaata xaaj la. Wal xaydi ak dogug deretu reegal. Ku yore woon deretu reegal bu dogee demal sangu ji. Ba ca tegu wan nifaasi ak dogug deretu gësin. Deretu njureel moom bu xasee dog tamit demal nga sangu ji. Janaba la njëkkoon a wax nag moom, ndax sangum janaba mii ci ngay déggaale sangum ku tuub dugg ci lislaam, ndax ku ne xam na ne ku tuub nekk am mag dugg ci lislaam, ku ne xam na ne sobe la fees ak tepp. Moo tax alquran di wax ne innamal mushrikuuna najasun, xéeféer yi ay sobe lañ. Kon nag ba mu tuddee janaba rek, sangum janaba dugalaale na ci sangaayal ku tuub dugg ci lislaam. Moo tax ma ne la ñett yi la tudd, nga mën caa déggee ñeenteel bi ba nga xam ne mooy juróomeel bi mu xam wuutee borom ndax dari moom dafa caa noppi, te mooy sangaayal ku génn àdduna. Janaba moomu nag ñaari yëf a koy waral, moo tax mu koy wax nii. Fal janabatu janaba xismaani ñaari xaaj la. Ahaduhuma kenn ca ñoom ñaar xurujul maniyi mooy génn ak maniyu bi lasatin ànd ak bànneex, mu'taadatin bànneex boo xam ne buñ baaxoo la, fii nawmin mu génn ci nelaw, aw yaqazatin mbaa ci yeewu, bi jimaain ci booloo ak jigéen la génnee, aw xayrihi mbaa lu dul booloo, mooy tëdd ba guddi gént wala nekk kuy xool ay yoo xam ne lu bon la ci télé bi, mooy nga ngay xool loo xam ne ci ay surno la wala ak ya ca aju, nga nekk ku sàggan ba sa mën yu génn, wala nga nekk kuy foog sa bopp ba sa mën yu génn. Ba tey tamit yii mooy maanaam benneelu xaaj ba tey ci benn ba la nekk. Kon nag mu wax na ne kon liy waral sangu janaba, janaba bi ci njëkk mooy mën yu mu génn. Mais du ne bu génnee rek war ngaa sangu de, ci sartaam mu génn lëkkalikoo ak bànneex. Kon nag ñu déggee ci ne bu génnee ci lu dul bànneex borom warta sangu. Mu mel ni tey ku ñu dóor ba mën yoom génn, kooku kay warta sangu ndax duwut bànneex. Naka noonu koo xam ne dañ ko jox benn xibaar boo tàggee ko mbokkam mu ko jege mu tiit ba mën yoom génn, kooku tamit du sangu. Wala ñu jox ko xibaar bu ko neex mu kontaan ba mën yoom génn, kooku tamit du sangu. Wala dañ ko dugal ci ndox mu tàng mu maanaam mën yoom génn, kooku tamit du sangu. Wala tey nekk na génn na ci bànneex, mais bànneex ba mu génn duhut buñ baaxoo. Mooy tey koo xam ne dafa sàggan solu tubéy war aw fas di ko dawal ba mën yoom génn, kooku tamit li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ du sangu ndax génnut ci xanam ak bànneex buñ baaxoo. Naka noonu koo xam ne dafa yore woon benn picc, picc ba nekk fu nekkul ci kaw awraam, mais nekk ca tànk ya wala mu nekk ca loxo ya wala mu nekk ca bopp ba, mu koy xasan di ko xasan ba far mën yoom génn, kooku tamit du sangu ji ndax génnut ci xanam ak bànneex buñ baaxoo. Waaye nag picc ba bu nekkoon ci kaw awraam mu xasan ko, wala awraam sax nekkul benn picc mu nekk di ca foo ak boppam ba mën yoom génn, kooku moom faw mu dem sangu ji. Kon nag duhul ne saa yu mën yu génnee rek borom war naa sangu, mais fokk mu génn ci anam ak bànneex, jàllar bi ko tamit génn ci maanaam bànneex boo xam ne buñ baaxoo la. Waaye bu génnee ci lu duhul bànneex borom du sangu, bu génnee ci bànneex te duhul bànneex buñ baaxoo tamit borom du sangu, foog ñaar yëpp dëppoo ca. Loolu nag bu ñaari xasee am, génn na ci bànneex, génn ci bànneex buñ baaxoo, moo xam ci nelaw la, moo xam ci yeewu la, moo xam ci jaxasoog jigéen la, moo xam ci lu duhut loolu, su boobaa tamit borom war na dem sangu ji. Ñaareel ba nag lay wax ci janaba. Wasaani ñaareel ba ci janaba, maghibul xasafati mooy fàdduk xasafa fil farji ci pëy mu mun di doon. Maanaam dafa jël la ko Yàlla dénk nekk daanaam tàbbal ko ci pëy mu mun di doon, moo xam da koo tàbbal ci pëyam soxnaam, war naa dem mu sangu ji. Bu sàgganee tàbbal ko ci pëy moo xam ne duhut mu soxnaam, gannaaw bi mu waree sangu ji, fekkee kooka nekk na koo xam ne mosta am jabar, war nañ koo caw 100 yar. Su fekkee nag mosoon naa am soxna, jàllar bi ku jël loola dem def ko ci pëyam jàmbur, su boobaa moom war nañ ko yóbbu ci jàkka, gasal ko pax, dugal ko ca, sànni ko ay xeer ba mu dee. Gannaaw bi nga xamee tamit moom sangu war na ko ba pare ca loola. Léegi nag su fekkee tamit da koo tàbbal ci pëyam ku dee, ku sàggan, fekk niiw yi ñi suul leen, tabaarkàlla nga dem suul leen di sëy ak ñoom, kooku tamit war naa dem mu dem sangu ji. Waaye kooku nag mbugal mu rëy lañu war a teg ci kawam. Xam naa loolu fi la ñeme Yàlla ak mbon mën a yem, te loolu bari na fi loolu léegi. Su nekkee ku sàggan tamit jël la ko Yàlla dénk mu tàbbal ko ci pëyam bàyyi ma, moo xam nag la, xar la, bëy la, Su boobaa tamit war naa dem mu sangu ji. Waaye nag kooku war nañ ko def ta'zir. Imaam duñ ko dóor 100 yar. Imaam mooy seet yan yar moo jaadu ci moom, ne daal nañ ko dóor 50 yar, wala boo àttee ñi caw ko 80 yar, wala boo àttee ci moom 30 yar, lu nga xam ne daal moo tolloog nam ko defee rek. Su ko defee daan yi ko ca imaam teg rek, sharia dana ko nangu. Kon nag li nit ki li ko Yàlla dénk daal, saa yu ko dugalee ci pëy mu mun di doon, luy dund la, luy dee la, nit la, bàyyi ma la, lu mun di doon, su boobaa kooku moom sangaay war na ko. Kon nag mi ngi noonu. Moo tax mu ne wasaani ñaareel ba maxibul xasafati mooy fàddu xasafa, maanaam fil farji ci pëy. Su fekkee nag léegi waa ji maanaam dañoo dagg zakaraam, genn wàllu zakara la amee, maanaam mu jël lam am lu muy tuuti tuuti tàbbal ko ci pëy mu mun doon, ba tey tamit war naa dem mu sangu ji. Moo tax nag bu ko teg rek ci xasafa ji. Moo taxoon yonent bi dafa daan wax ne daal ñaari palaasu làkkuwaay yi saa yuñ dajee rek maanaam sangu moom war na. Kon nag sangoo ngi noonu di war ci lii nii. Kon nag ñaareel ba mooy maanaam fàddu xasafa. Fàddu xasafa moomu nag tey bu nit ki demoon par exemple sëy ak soxnaam, la ko Yàlla dénk mu jox ko ko, waaye mën yoom génnut, ba mu ca paree rek mu dem sangu ji. Bi mu sangoo ba pare toog rek mën yoom dóor di génn, kooku moom dootul sangooti, ndax janaba duñ ko sangu ñaari yoon. Na dem rek raxas kanamam ba mu set, après mu dem jàppi, waaye dootul sanguwaat. Maanaam kon ndax mën yooma dafa lëkkalikuutoot ak bànneex ba. Moo tax kon su fekkee dafa sëy ba pare mën yoom génnut, par exemple mu dem toog ba ca kanam mën yooma door di génn, fekk nag ba muy mën yooma génn fekk sangu na, dootul sangooti. Naka noonu tamit ki nga xam ne dafa nekk xaleel bu ndaw mësoor agut, te nit ki bu mësoor agul dañuy jàpp ne rek amagul bànneexab sëy. Bu demee sëy ak mag mu am 30 ans mbaa mu ko ëpp, mu sàggan xam naa, wala sax mën naa nekk di jëkkëram, ñu teel ko may jëkkër. Su boobaa tamit kooka ñoom ñaar sangu warul leen, waaye sopp nañ ca ku makka mu sangu, waaye sangu moom warul ko. Bu sangutoon tamit yàqu dara. Naka noonu même bu doon bëccëgu weeru koor, xaleel bu ndaw bu matagut sëy jël la ko Yàlla dénk tàbbal ko ci koo xam ne nii mag la, moo xam ne mat naa sëy, xataa bu doon digg bëccëgu weeru koor sax kooka jigéen googa noonu kooram nga yàquwut. Kon mu ngi noonu. Bu doon ñaari ndaw tamit ñi teel leen a maye mataguñoo sëy, ñoom ñaar ñi ànd ba tey tamit dañuy jàpp ne sëyuñu, moo waral tamit maanaam ba tey sangaay warut ci ñoom ñoom ñaar ñëpp. Naka noonu nag su fekkoon ne tey xaleel la boo xam ne bu ndaw la, matagut a sëy, am 10 at wala 8 at par exemple, 12 at jëm noonu, mësooragul, ñi may ko mag, mag ma dem sëy ak moom, su boobaa nag moom mag ma moom dana dem sangu ji, waaye xaleel ba moom sopp nañ ci moom maanaam mu sangu, ndax dañu jàpp ne moom amagul bànneexab sëy, mën a gut ko. Kon nag yii kon bala ñoo mën a xam ne def na ko mooy ñaar ñu ko mën a def def ko, waaye ñaar ñu ko mënta def bu ñu ko defee rek dañu jàpp ne defuñ ko. Moo waral mu ne wasaani ñaareel ba maghibul xasafati mooy fàddu xasafa fil farji ci pëy. Kon nag janaba ngoog di ñaari xaaj yooyu. Léegi nag kon dañuy arrière rek wax la kon deretu reegal dana ko sax def buntu. Jigéen bu ko Yàlla defee mu gis reegal boobu muy gis, am nañu ko gis par weer, am nañu ko gis lu ko yées, am nañu ko gis lu ko ëpp. Su ko gisee Yàlla dogal mu dem ba deret ja dog, kooku tamit na dem sangu ji, ni muy sangu dana la ko jàngal. Jigéen gi nga xam ne tamit dafa am doom, doom ja àndaale bi maanaam ak deret, deret jooja bu demee ba dog rek moom tamit na dem sangu ji, ni muy sangoo dana la ko jàngal. Ba ca tegu moo doon janaba ji. Janaba tamit moo xam mën yu mu génn la lëkkalikoog bànneex ci anam ak baax, kum dal ci nelaw mbaa ci yeew, kooku tamit demal nga sangu ji. Naka noonu ki nga xam ne la ko Yàlla dénk jël na ko tàbbal ko ci pëyam ku mun di doon, kooku tamit na dem sangu ji, ni muy sangoo ñoom ñëpp dana la ko jàngal. Ku tuub tamit dugg ci lislaam na dem sangu ji. Su ko defee kon nag sangaay yooyu yee benn bu ci nekk dana wax maanaam nuñ koy defee. Moo tax mu ne yajibu dana war alxuslu cangaay min salaasati asiyaa ci ñetti yëf: aljanabati janaba, wal xaydeeg mbërëg mooy dogug deretu mbërëg, wan nifaasi ak dogug deretu gësin, yooyu dana war a sangu. Ak ku tuub dugg ci lislaam ak ku dee. Fal janabatu janaba moomu di waral sangu xismaani ñaari xaaj la. Ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar xurujul maniyi mooy génn ak maniyu moo xam ne bi lazatin dafa ànd ak bànneex, mu'tadatin bànneex boo xam ne buñ baaxoo la. Kon bu génnee ci lu duhut bànneex borom du sangu, bu génnee ci bànneex te bànneex ba duhut luñ baaxoo borom du sangu. Moo xam nag dafa génn ci bànneex boobu buñ baaxoo bi fi naw min ci nelaw, aw yaqazatin mbaa yeewu, bi jimaayin ci booloo jigéen, aw xëyri mbaal dut booloo.
Comme génn na ci anam ak bànneex, ci anam guñ baaxoo rek, borom war na sangu ci nelaw, ci yeewu. Wasaani, ñaareel ba, maxibul xasafati, mooy fàddu xasafa fil farji, ci pëy mu mun di doon. Bu xasee am rek, kooku borom moom war na dem mu sangu ji. Bàyyi ma la ko def ak wala bi maanaa ku dee la ko def ak, ba tey war na dem mu sangu ji. Léegi nag muy jàngale mbiram gént. Waman raa, képp koo xam ne gént na, dégg nga, fii manaamihi, ci nelawam, ka annahu, mu mel ni ki moom, yu jaamiu, mi ngi booloog jigéen, walam yaxruj, te génnut, minhu, ci moom, man niyun man niyu, kooku fala shay a déet dara alayhi di ko war. Gént ñetti xaaj la. Maanaam gént nga, bi nga géntee bër set, li nga gént nga mën koo nettali. Waaye nag li nga mën a nettali, gannaaw bi nga ko mën a nettali tamit, fekk na tamit mën yu génn, mën yu génn na, te li nga gént mën nga koo nettali, naan soxna su mel sàngam wala soxna sàngam laa gént doon ànd ak moom démb ci guddi. Te gannaaw bi nga mën a nettali loolu tamit, maanaam mën yu génn na. Su boobaa moom ñépp ci dëppoo ne war ngaa dem sangu ji. Ñaareel ba mooy gént nga, mais li nga gént mënoo koo nettali, waaye lu ci mun di xam mën yu génn na. Kooku tamit li ëpp ci borom xam-xam yi woo ñëw ne war ngaa dem sangu ji. Loolu mooy mashhur bi, jumhur yëpp loolu la ñu wax. Ñetteel ba mooy gént nga, li nga gént mën nga koo nettali, wala li nga gént mënoo koo nettali, waaye moom bi bër setee wala bi nga xeewoo ke nelaw ya dara xewut, dara génnut. Kooku moom ñëpp ci dëppoo ne waroo sangu gi, dara warul la ca. Moo tax nag mu ne waman raa, ku gént, fii manaami, ci nelawam, ka annahu, ba mel ni ki moom, yu jaami'u, mi ngi booloog jigéen, wala mu yaxruj, te génnut, minhu, ci moom, mën niyun mën niyu, kooku fala shay a déet dara alayhi di ko war, dara warut ko ca. Mu des nag ki nga xam ne dafa géntoon, mën niyoom nekkoon ci tubayam lu yàgg, mu dem ba ay weer wala ay fan mu door di ko gis, lay wax ci xàtteem. Moom lay wax ne waman wajada, ku fekk, fii saw bi, ci yéreem, te mooy tubayam rek wala mbubbam moo xam ne moom la fanaanoo woon, man yéen mën yu yaabisan bu waw, laa yadri, ta xamut, mata asaabahu, kañ la ko jot. Su boobaa ne képp koo xam ne dangaa xëy rek gis sa tubay mën yu moo xam ne mu wow ma nga ca, xamuloo démb la la jot, xamoo barki démb, xamoo kañ la. Sharia dafa lay wax ne seetal yére bi kañ nga mujj fanaanoog moom. Nga ne ah, maa ngi mujj fanaanoog moom de le 10 bële passé, te tey yow yaa ngi ci le 20. Mu ne la d'abord demal nga sangu ji. Nga ne ko sangu naa. Mu ne sansel tubay ji nga soloon. Nga ne ko maanaam sansé naa ko. Mu ne demal nga solaat yére bu laab. Nga ne ko sol naa ko. Mu ne li ko doree ca le 10 bële ba ci le 20, li fi doxoon ci bori julli yëpp, li nga fi julli woon lépp, demal nga baamuwaat, nga fayaat ko. Nuñ koy fayee nag, incha allah boo ñu toppee Laxdari bi dana la wax maanaam nu ñuy fayee julli yooyu nga xam ne dafa laa daboon ci maanaam façon boobu. Moo tax mu ne waman raa, ku gént, fii manaami, ci nelawam, ka annahu, fa mel ni ki ba mel ni ki moom, yu jaami'u, ma ngay booloog jigéen, wala mu yaxruj, te génnut, minu ci moom, man yéen man yi, fala shay'a alayhi, dara waru ko ca. Waaye waman wajada, ku fekk, fii saw bi, ci yére, man yéen man yu yaabisan bu waw, laa yadri, te xamul, mata asaabahu, kañ la ko jot, ixtasala, na dem sangu ji, wa aada, mu baamu, ma sala, lam julli woon, min aaxiri nawmatin, ci mujj ak nelaw. Am na ñoo xam ne dañ ne min awali nawmatin, ñu ne kon ba mu njëkkee nelaw ak tubay ja la ko doree foofa ba fii lépp lay baamu ci julli. Ndax borom Laxdari ne ba mu mujjee nelaw ak tubay ja ci masala moom ci laa d'accord, moom lay baamu li ko doree foofa ba fii. Kon ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Loolu nag li nga ciy déggee mooy kon mu kalaf mu nekk fanaanoo tubay jum fas yéene jullee, bu boobaa war na saa yu xëyee na xool tubayam ba xam ndax dara nekkut ca, bala koo yóbbu ci fay boru julli yoo xam ne nii fay ko dana nekk loo xam ne lu xaw a métti lay dox. Soo xëyee wari vérifier sa tubay ba ca dara nekkul nag, nga door a dem jàpp, door a dem julli ji suba. Boo vérifier fekk tubay ja maanaam mën ni yu manqué tooy wala ma nga wow, nga sensé tubay ja, dem sangu ji nit ñi sangoo janaba ba jàllal bi ko nag, door a julli sa julleeg suba gi. Kon nag loolu boo koy def, yaakaar naa ne farlu loolu du la dal. Rawatina tamit jamono ji nga xam ne ay pyjama dafa xew, néew na sax nga gis ñoo xam ne ñu man seen bopp ña ngay fanaanoo ak yére yi ñu fas yéene jullee, mais dafa am yére yoo xam ne spécial moom la ñuy fanaanoo. Buñ paree rek, buñ xëyee sensé ko rek, bu ko defee maanaam solaat yeneen yére. Loolu tamit maanaam lu dal xel la, te tamit nekk na loo xam ne moo gën a léemtu. Léegi nag kon buntu boobu moom jeex na. Mi ngi bëgg a wax nag ci farataay sangu janaaba mii ñu waxoon, nan mooy ay farataam, ay farataam nuñ koy sangoo, lan mooy ay sunnaam, lan mooy ay ngëneelam. Waaye tamit bu la waxee farata ya, wax la sunna ya, wax la ngëneel ya, da nga ca déggee tamit naka la ñuy sangoo janaba. Moo tax mu ne faraidul xusli, farataay cangaay bi ci njëkk ñeent rek la, waaye bi ci njëkk An niyatu mooy yéene, ndax yéene gépp ak jaamu Yàlla ak gépp ak mooy Yàlla, yéene rek mooy seen différence. Boo ko bëggee dégg, mi ngi mel ni sujootal Yàlla ak sujootal xiram ñoo niroo nuñ koy defee. Bu ñu sampoon fële tey benn xiram nga taag fekk yow di sujoot, sa yéene rek moo ñu mën a ràññaleel ne Yàlla ngay sujootal mbaa xiram ngay sujootal. Kon moo tax jaamu Yàlla gu ca nekk yéene moom moo koy lay, moo koy lal, mooy nekk tamit fondement ba, mooy tax tamit mu baax. Moo taxoon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yëpp ma ngay tënku ca yéene ba, cam su nekk la mu yéene ci jëfam rek loolu la cay am. Moo tax mu ne kon la njëkk ca yéene ba, la njëkk ca maanaam farata ya mooy yéene. Yéene nag jarul nga di ko wax ci sa làmmiñ, fas la ne sangu janaba matu ko. Yow kay ba nga yëgee ne am nga janaba, jàllar bi ko dëgmal maanaam wanag ba, tànk ndox ci siwo, wala maanaam nga ubbi sens ba fas yéene def ko rek, booba maanaam fa la yéene ja tàbbi. Kon jëratul nga di ko wax. Wax ci sa yéene kooku moom biddaa la. Yonent bi dund na ba génn àdduna mosta yéene ci wax ci làmmeñ, saxaaba yi tamit kenn mosu ko cee def. Kon nag yéene moom ci xol lay doon, ndax jaamu Yàlla gu ne dafa am cër bu ko Yàlla dénk. Cër yi xol nag li ko Yàlla dénk ci jaamu yi mooy teewlu ga. Su boobaa nag làmmeñ la ko Yàlla dénk mooy tudd ga, sàbbaal yaag, jàngal Alxuraan jaag, wax lu baax laag. Kon nag la xol waroon a moom boo ko jëlee dénk ko làmmeñ, su boobaa tooñ nga xol. Moo waral mu ne faraidul xusli, farataay cangaay bi ci ndikk, an niyatu mooy yéene. Inda shuru'i fa xaraf ga, fa ngay tàmbalee nga yéene. Ñaareel ba wal fawru mooy toftale, bi nga commencé cangaay li ba nim jeex daggantewuloo ko, waaye sangu ba ci kanam nga dagg ko dem fële ba xaar loola waaw ngay commencé waat, kooku bëgguñ ko, na nga ko def ko benn yoon rek. Waddal ko ak ragg, man ngay sotti ndox ma ànd ak di ragg, man nga sotti ba pare tamit door di ragg, raggal bu baax ba mu fu ne nga dugal fa sa loxo. Wal umumu ak matale. Matale gi nag li ci xam solo la mooy ne bàyyi xel maanaam sa diggante ñaari teppox yi, fexe ndox ma dugg fa. Sa maanaam diggante maanaam suufu tànk yi, ndëggu yi, fexeel ndox ma dugg fa. Nga fexe maanaam sa ras-rasu jëbi ndox ma dugg fa. Diggante sukk bakkan bi ndox ma dugg fa. Leemuwaayu nopp ya na ca ndox ma dugg. Naka noonu ron keru nopp bi na ca ndox ma dugg. Su fekkee da ngaa bokk ci ñi nga xam ne seen biir dafa am ay lemu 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 lemu, yooyu yëpp fexeel ba ndox ma dugg ca. Fexeel ba tamit suufu poqataan ya na ca ndox ma dugg. Karaw ga tamit na nga ko tàpp jël ko ndox ma dugg ca. Moom daal bul bàyyi dara, ndax moom lu toll ni ban bën a pusa ki sa biti yaram bu ci amee lu ca tooyul rek sang ma moom yàqu na. Moo waral kon umum ji mooy fexe ba lépp yaram wi lu cay feeñ bu dara des na lépp maanaam tooy xepp ànd ak loolu maanaam set nga matale lépp. Moo tax mu ne la kon ba ca tegu mooy maanaam ragg ga ak bi maanaa matale ga. Kon nag loolu nekk na loo xam ne nii lu jara jara bàyyi xel la, lu jara jara bàyyi xel la. Yooyu yëpp nga nemmeeku ko. Mu des nag léegi sunna ya. Wa sunanoo sunnaay cangaay, xaslul yadayni mooy raxas sa ñaari loxo ilal kuwayni ba sa ñaari tikku njare ya. Moom daal kal wudooy ni ko woon ci njàpp rek. Kon gis nga ko ba ngay jàpp, bi ngay sangu commencement ba raxas sa ñaari loxo yooyu ca njàpp la, raxas googu ngay raxas moom sunna la. Wal madmadatu galax ndiku sunna la ca, wali sin saaku sorox ndiku sunna la ca, wali sin saaru fiiru ndox ma sunna la ca, wa xaslu simaaxi uzunayni maanaam raxas ñaari bën bëni ñaari nopp ya, ñaari bën bëni ñaari nopp ya, kooku sunna la ca. Wahiya moom xamoon nga ko, mu ne la suqbatu mooy bën bën ba, simaax lay firi, mu ne mooy bën bën ba daaxilatu bay aji tàbbi fiir si ci biir bopp, muy ñaari bën bën yooya nekk ca biir nopp ba nga jël sa baaraam yi tooyal koog ndox dugal ko ca, kooku maanaam sunna la. Ñu ne ko nag bu fekkee kubéer ak nopp gi mooy biti ga ak biir ga, mu ne wa amma safatul uzni ndaal bagaani nopp te mooy kubéer ga, fa yajibu dana war xaslu zahiriha raxas biti ga wa baatiniha ak raxas biir ga. Kooku moom day dugg ca biir matale ga, bi ngay raxas yaram nga koy raxasaale. Kubéer gi nag bul bàyyi xóot xóot ya ca biir ak yëpp, bul bàyyi dara, na lépp tooy, lépp tamit na set. Kon nag sunnay sangaay janaba mi ngi noonu, te moo doon raxas loxo ba ci tikku njare, jàllal bi ku galax ndiku, sorox ndiku, fiiru, maanaam masaa bën bëni nopp ya, maanaam boole koog bi maanaam biir ga ak biti ga. Kon dañ ne ñu ci xëpp dañuy wax ne juróom yooyu juróom la, maanaam juróom mooy sunna ya. Mu des nag ngëneel ya. Wa fadaayiluhu ngëneeli cangaay, al bidaayatu mooy tàmbalee bi xas li najaasati ci raxas sobe sa, te mooy xobbeeku. Boo commencé rek ba raxas sa loxo yi ñetti yoon ca biti ndox ma, bul xëy rek dugal sa loxo yi ci biir ndox ma su fekkee lu ñuy ubbi la.
Waaye raxas ko ca biti ndox ma ba pare nag tànk ko ba mu fees sa ñaari loxo yi, nga dooree ca jumbax ba di xobbee ko nag. Su paree nag su ma zakaru nga raxas sàkkara sa fa yen wi mu yéene indahu fa muy raxasee sàkkara sa la yéenee sangum janaba ma. Summa a'daayil wu doy topp cëri njàpp ya maratan maratan mu raxas ko benn par benn, duhut moom ñaareel benn benn rek. Summa a'la jasadihi topp mu raxas la gën a kawe ca yaramam, bu ko defee nag muy bopp ba. Wa tasliisu xasli ra'sihi mu ñetteel raxasu bopp ba, bopp ba moom da nga ko raxas ñetti yoon. Wa taqdimu shaqi jasadihi mu jiital wàllu yaramam ay mani gu ndeyjoor, bu paree mu door caa teg wàllu càmmooyam, diine ji diiney ndeyjoor la. Wa taqlilul maa yi néewal ndox ma xalal a'daa yi ca kaw cër ya bañ koo xaabaabal di yàq. Kon nag ngëneeli sangaayal janaba ngoog bi ci njëkk mooy xobbeeku, ñaareel ba nga raxas sa sàkkara, soo paree tamit nga njàpp njàppal benn benn cër bu ne benn yoon. Soo yegsee ba ci bopp ba nga dugal sa ñaari loxo yi ci biir ndox ma, nga xam ne téyewu dara tànku dara ci ndox, nga door koo nag yëngal ko ca kaw kawari bopp ba, wan bopp bi, ndax day fekk yonentu day wax ne karaw gu ne janaba dafa caa nëbbu, su boobaa nag karaw yi bopp ba dafay ubbeeku. Loolu nag nga jël sa loxo yooyu dugal ko ca ndox ma saa nga tànk ca ndox, jël ko teg ko ci kaw bopp ba, maanaam yëngal ko fu nekk nga laalale ko fa, day tax maanaam karaw ya ubbeeku woon ubbuwaat. Su paree nag nga door a tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees ak ndox, nga sotti ko ci bopp bi, tàpp ko, jël loxo ya maanaam dugal ko ca. Su fekkee da ngaa léttu léttu yoo xam ne sa karaw ak bopp la jërut firi, loolu la risaala wax. Su boobaa rek dugalal karaw loxo yi rek ca diggante ba, dana mën a tooy xepp. Mais nag bu fekkee da ngaa jokk leneen loo xam ne nii duhut sa karaw wala sa karaw ak yeneen lañ ca jokk lu mun di doon, su boobaa moom pour nga mën caa sangu ba mu tooy dana nekk loo jafe. Bañ na ko sax ba ngi ci bëri bala ñoo sangu ji dañuy jël maanaam benn musuwaar maanaam takk ko ci seen bopp yi bañ mu tooy. Su boobaa nag sanguwuñ janaba, sobe suy dox rek lañ. Buñ jullee du wér, waruñoo dugg jàkka, waruñoo téye alquran, waruñoo def dara. Luñ def rek lu booba nag nekk sobe soo xam ne day mujj tàbbiwaat ci seen kaw. Kon nag nga bàyyi ko xel bu baax. Gannaaw bi nga tàppalee karawu bopp bi ba mu tooy, nga tànq ñetti yoon def ko ca, ci ngay xaajee nag genn wàll bopp bi, maanaam yóbbuwaale ŋaam waak nopp ba, yóbbuwaale bi maanaam mbagg maag loxoom ndeyjoor ba, yóbbuwaale xuuru gannaaw ak faar ya, yóbbu ko ba ci suuf. Su paree tamit nga xaaj wàll ak càmmooy gi def ko noonu ba ci suuf. Su boobaa sangaay la mat na, bi maanaa tamit njàpp la tamit mat na. Mu des nag ne bi maanaa raxas ñaari loxo ya, xam nga dañ laa waxoon ne la njàppal njàppal benn benn, waaye booy njàpp njàppal benn benn ba nga xam ne dem nga ba ci masa bopp bi korokoro nopp ya, moom tànk ya mën nga koo mujjee. Maymunatu moo ngi nettali na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan sangu janaba da daan mujj raxas tànk ya, xam ne bu ko raxasee rek njàpp la matee ca, sangaayal janaba ya matee ca. Waaye xataa ba ngay njàpp njàppal benn benn, boo ñëwoon ba pare masa sa bopp korokoro say nopp, raxas say tànk, door a xaaj sa wàll ak ndeyjoor gi, gannaaw bi nga raxasee sa bopp bi ñetti yoon, su boobaa tamit terewut moom sangaay la moom wér na. Ndax dafa am ñu wuutee ne dañoo war a njëkkee tànk wala ndax dañ ko war a mujjee. Waaye ñu ne su fekkee place bi ngay sangoo dafa nekk toilette boo xam ne dafa salte, maanaam sobe sa bëri sa, kooku moom li ñu gën a bëgg mooy na nga mujjee tànk ya. Ndax boo ko raxasee foofu njëkkee ko rek, maanaam boo moytuwul da nga ko raxasaat, ndax sobe sa dana la ko mujj taqalaat. Waaye boo ko mujjee rek dafa cay doxee lépp mu mujj set. Kon nag wax na la faratay sangu, wax na la sunna yi, wax na la ngëneel yi. Léegi nag mu des nuñ koy defee rek laay wax wax joo xam ne ju gaaw la. Nu ñuy sangoo janaba mooy sangaay yi ma la wax yëpp di 17 sangaay. Yee ñi sopp ko, yee ñi sunnaal ko. Juróom yi ma wax ñi mu nekk di lu war, muy sangaayel ku deretu regalam dog, wala deretu njureelam dog, wala janaba ci ñaari xaajam ya, wala bi maanaa ku tuub dugg ci lislaam, wala néew ku génn àdduna. Juróomi sangaay yooyu ak maanaam sangaay yi jumaa ak yu koriteek yu xarmal ak ya ca aju, yooyu ñoo bokk nuñ koy defee. Li ñu wutee ni buy sangaayal jumaa ak sangaayal koriteek yu mel noonu, xam ne yow sobe nekkut ci yow, su boobaa jërut ngay xobbeeku, man ngaa sangu saa nga xobbeeku, loolu la wutee. Waaye bu dee juróomi sangaay yi nag moom xam ne dafa ànd ak sobe, faw nga xobbeeku. Su boobaa nag nuñ koy defee mooy raxasal sa ñaari loxo yi ba mu set ca biti ndox ma. Su fekkee ab siwa ngay sangoo wala paan, bul xëy rek dugal ko ca, ndax boo ko ci dugalee mën naa sobeel ndox mi. Yonentu dafa wax ne bu kenn ci yéen ay loxoom fanaan ba bër set mu xëy di ko dugal ci ndox, na ko raxas ca biti. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xamuñu loxoom ya fu mu fanaan. Mu waral kon da ngay koy dékkal ndox ma, raxas ko ca ba mu set, nga door a nag dugal sa ñaari loxo yi ci biir ndox mi.
Tànqal dooree ci sa jumbax bii ba ci say bët wóom, kanam ak gannaaw nga raxas lépp, bul bàyyi dara. Diggante teppox yaak diggante yépp bul bàyyi dara, ba mu wóor na lépp set na, lépp tamit tooy na. Su paree nag nga njàpp njàppal benn benn. Sa loxo yi raxasoon nga ko, mais mën nga koo raxas. Lu tax nga koy raxasaat xamuñ ko, illa ba ta'abud la, ndax bu doon set rek set na. Moo waral boo ko raxasaatutoon tamit yàqu dara ci cangaay la, waaye mën nga koo raxasaat benn benn nga koy raxas nag. Su paree nga galax ndiku benn yoon, sorox ndiku benn yoon, fiiru ndox mi benn yoon. Su ko defee léegi raxas sa loxo yi benn yoon, te mooy li ko doree ci maanaam tikku njare bi ba ca conc la, ñaar yëpp benn bu ne nga raxas ko benn yoon. Su paree maanaam nga masaa sa bopp bi, koro koro say nopp. Léegi nag dugalal sa ñaari loxo yi ci biir ndox mi, fekk téewuñ dara ci ndox, nga tàllal leen, téewuñ dara waaye ña nga tooy, nga jël ko nag gësam ko ci sa kaw karaw gi, yëngal ko fu ne nga dugal ko ba karaw gi yëg ne ndox a ngi ñëw. Place yi janaba yi ubbeeku woon ci karaw gi yëpp tëju. Waaye boo xëyee sotti ci rek mën na laa jox feebaru bopp buy métti, fu ne nga dem mu naqaree faj. Waaye boo defee loolu nag, place yi nga xam ne dafa écarté woon yëpp dafay mujj tëju. Nga door a nag tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees ak ndox, sotti ko ci bopp bi, tàpp ko, jël baaraam ya maanaam dugal ko ci biir, defaat ko ba muy ñetti yoon. Soo ko defee nag moom xam nga bopp ba dana tooy, xanaa lu dul nga jokk ay mees yoo xam ne kenn xamul nuy mel, ko moom du mën a tooy, te su boobaa xamuloo sangum janaba. Nga xaaj nag wàll ak ndeyjoor gi, yóbbu xale nopp ba ŋaam wa, yóbbu xale mbagg maag loxoom ndeyjoor ba ak genn wàllu xuru gannaaw ak faar ga, yóbbu xale maanaam lupp ba ba ca maanaam óom ya, yóbbu ko tamit ba ca tànk ba ca suuf. Su paree nag maanaam nga jël wàll ak càmmooy gi tamit def ni nga defoon ci wàll ak ndeyjoor gi. Lii boo ko xasee def moom sangaay la mat na, njàpp la tamit mat na. Ci sartaab gannaaw bi nga njàppee njàppal benn benn, booy góor fexeel ba sa xonq-xonq ténk li wala xonq-xonq baaraam yi wala maanaam cet baaraam ya ak pegg ya, fexeel ba bu mu laalaat sa kanam, ndax su ko laalee sangu ma moom wér na, waaye boo génnee fokk nga jàppaat. Mën ngaa jàppaat tamit ca foofa nga doon sangoo. Waaye nag su fekkee laalaatut ko, soo génnee mën ngaa dem nga julli ji direct saa nga jàppaat. Ci sartaan nag mu nekkoon di sangum janaba, wala mu nekkoon di sangum deretu reegal, wala mu nekkoon muy sangum deretu gësin. Su boobaa mën ngaa dem nga dem, wala muy sangoom koo xam ne dafa tuub dugg ci lislaam. Bu dee ci ñeenti sangaay yi bu mu ci borom mën naa dem julli ji ca loola farata. Waaye buy sangaayal jumaa wala muy sangaayal korite wala sangaayal tabaski ya ci aju, yooye sangaay yuñ sopp la, yenn ya nekk yuñ sunnaal, kooka moom doo ca mën a julli farata. Li ëpp ci fuqaaw yi loolu lañ d'accord, doo ca mën a julli haat farata, ndax maanaam farata su mënta mën naa yóbbuwaale sunna, waaye sunna nag moom mënul yóbbuwaale farata. Moo waral kon bu dee sangu yële la di jumaa ak yeneen ya ci aju, boo génnee jàppal door a mën a dem sangu ji, door a mën a dem kon julli ji. Waaye buy ci ñeenti sangaay yi ma tuddal la benn, boo génnee rek mën ngaa dem directement nga dem julli ji saa nga jàppaat. Kon nag sangum janaba ngoog ñëpp war nañ koo xam, fexe koo xamee noonu ba nga xamee noonu lañ ko daan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, noonu tamit la ko jàngalee, noonu tamit lañu ko borom Laxdari jàngalee, ñi bàyyi ko bu xel. Mu des nag comme doomu aadama fàttekat la, moo tax sa nga dundee ko doo fàttekat bi. Léegi nag kon mu des nag léegi boo doon sangu ba ci kanam nga am benn cër boo fàtte wala benn digg, moom lay wax si àtteem nii comme nam la dabee woon ca njàpp rek. Moo tax mu ne waman nasiya ku fàtte lu maatan dénéer mooy ab digg, aw udwan wala cër di ab loxo wala nopp, min xuslihi ci càngaayal janaba ya, baadara na gaaw ilaa xaslihi jëm ci raxas ko, xiina tazakkaro waxtu woon ko fàttalikoo, walaw ba'da shahrin donte gannaaw weer la. Moom dafa bëgg wax nag walaw ba'da xiini rek lu mu yàgg-yàgg rek, maanaam bu doon sangu janaba gannaaw ba mu génnee ci sangu ma ba pare, mu toog lu yàgg fàttaliku ne sama loxo bi raxasuma ko woon, wala mu xool ab digg ci xar-xaramam wala maanaam ci luppam wala fu mu mun di nekk ne tooyutoon ke sangum janaba ma. Moom daal fu mu ko fàttalikoo rek na gaaw dem raxas loola. Ba mu koy raxas nag mu xéena ca maanaam sangum janaba, mu xéena ca maanaam def farata ga, ndax matale ga farata la ci yaram wa, moo tax loo ci def rek nga xéena ca farata ga. Lu mu yàgg-yàgg nag moom rek ngay dem defi moom. Moom bu yàggee bu yàggut moom loolu la wuteeg njàpp, bu yàggee bu yàggut moom rek ngay def, doo def li nga defaatoon. Léegi nag su fekkee julli woon nga ci diggante ba, moom lay wax ne wa aada na baamu maasala lam julli woon xabla hoo njëkk ma koy fàttaliku, la nga fa julli woon ci diggante ba yépp, weer la, ñaari weer la, xat la, lépp gannaaw bi nga demee raxas cër booba da nga baamuwaat la fa doxoon ci julli yépp. Nuñ koy baamoo dana la ko wax ci ca kanam. Léegi nag fa in kaana bu nekkee li nga fàtte woon ab cër ba wala digg ba fii a'daayil wudu yi mu nekk ci cëri njàpp ya, wa saada fa te fiiroo naag moom, mooy dajee naag moom xus la wudu yi raxas ak njàpp ga aji saaw doy na ko.
Su fekkee li nga fàttee woon a raxas ci sa sangum janaba bi ab xar-xaram la, wala sa loxo la, wala ab tànk la, maanaam ca fañ war a jàppal, waaye gannaaw si ga bi nga demee génn ca sangum janaba jàpp raxasaale nga ko ca, su boobaa yéegal na ko. Su fekkee ne da nga caa génn ba pare, maanaam raxasuloo ko, dem julli ja tusubaar, bi nga jullee tusubaar ba pare, avant ngay julli tàkkusaan door a gis maanaam diggante ba bi ngay jàpp njàppal tusubaar nga raxasaale ko ca, dana ko mën a yóbbuwaale. Waaye su paree nag tusubaar jël rek nga julli woon ca sangaay lu manqué la moom rek ngay baamu. Waaye kii moom njàppali yóbbuwaale na ko, bu ko defee léegi mën ngaa julli tàkkusaan, dara du ca nekk saa nga dem di jàppaat, ngay dem di maanaam sangu jihaat ak yooyu. Kon nag li nga fàtte bu nekk ci biir cëri njàpp ya ba ngay jàpp nga jàppaaleel ko rek, loolu moom dugg na ko, jërut nga di ko defaat, wér na. Donte la ñu ne ba nga koy def sax da nga caa yéene woon njàpp rek, ndax su boobaa toj moomu nga yéene sa njàpp danañ ca jéggal yéegalaale ci maanaam janaba ja. Kon nag sangum janaba ngoog ak la ca xaju sa sunna ya, loolu jeex na. Léegi nag li xaraam ci ku xamee janaba moom lay wax si. Dafa am loo xam ne boo xasee xam janaba dañ koy xaraamal ci yow nga def ko. Moo tax mu ne laa yexilu du dagan lil junubi ñeel ko xamee janaba du xoolul masjidi tàbbi jàkka. Képp ko xam janaba xaraam na ngay dugg ca jàkka ja, ndax sobe nga, sobe warul dugg jàkka. Moo waral boo meesoo sa mees yooyu jàllar bi ko maanaam bi ngay sangu janaba nga takk ko wala sax taxaas nga ko waaye tooyut, waroo dugg jàkka ja ndax ba tey sobe nga. Wala qiraatul qur'aani daganut muy jàngal qur'aan, ku yore janaba du jàngal qur'aan. Ñu ne faw mu ne ha ilal aayata ndere ab laaya wa naxwiha ak lu niroog ab laaya niki ñaar ba ñett. Lu tax nga di ko def? Li taxawusi ngir muslu, wa naxwihi ak lu niroog muslu niki gàgganti ku gàkk, wala defaral koo xam ne dafa yàq, wala maanaam da nga xamoon ak mocc ak jiit wala mocc ak jaan goo doon ne woon ci say maam wala say baay, mu am ay alxuraan nga ca nekk, ñu indil la koo xam ne dafa koo dal nga di ko mocci. Su boobaa man ngaa jàngale aaya yooya nekk ca biir mocc ga te fekk yaa nga xam ne janaba. Waaye lu dul lu mel noonu xaraam na bi maanaa nga yor janaba ba pare di ko defati. Kon nag sobe nga bul dugg jàkka, sobe nga bul jàng alxuraan, lu dul ay aaya yoo xam ne muslu ak mocci ak gàgganti ku yàq ak la ci xaju mooy tax nga di ko def. Léegi nag loolu mooy tax nga di ko def. Léegi nag safaanab ku yore reegal la ak ku yore gësin. Jigéen bu yore deretu reegal wala mu yore deretu gësin, diirëb lim koy yore mën naa jàng alxuraan la ko ca neex, waaye amul droit téye téere. Lu dul muy jigéen gu yore reegal daan jàngee ca daara ja, ñi bëgg mu mokkal alxuraan wala mu bokk xal dara ci alxuraan, kooku moom Maalik nee na bu ko reegal gaaree mën naa téye kaamil bañ koy sasee wala téere ba di ko ca jàngal, ñi ko cay jàngal mu di ko xool te fekk mën ko téye. Waaye ku dul kooka xamuloo droit téye téere fekkee da ngaa yore reegal. Soo yoree deretu gësin amoo droit téye téere alxuraan, waaye nag am nga droit jàng alxuraan. Yow mi yore deretu gësin muy njureel mbaa nga yore deretu reegal mën ngaa jàng alxuraan lu la neex, donte kaamil bi ngay wàccee mën na, waaye bul téye téere. Waaye ki yore janaba nag moom dañ ko tere ñaar yëpp, bul téye téere bul jàng, moom ñaar yëpp dañ ko tere. Lu tax? Ki yore janaba am na kartan ci mën a yëkkati tojam ma, ndax moom dara doxut ci diggante yëkkati toj ak moom lu dul ndox. Moom boo xamee ndox rek mu ànd ak ñeme ndox ma rek mën naa dem sangu ji, bu sangoo rek moom léegi laab na comme ñëpp. Kële nag moom lu mu sangu sangu bu doon 100 000 yoon la sangu ci bis bi tamit taxagul mu laab. Balay mën a sangu mu wér rek mooy deret ja moo dog. Léegi nag li mu ñàkk kartan ci mën a yëkkatim toj mi moo tax ñi may ko mu jàng alxuraan, tere ko mu téye kaamil. Kële nag li mu am kartan ci mën a yëkkati tojam mi moo tax ñi téye ko, ñi tere ko téere, tere ko tamit mu jàng alxuraan. Te ñaareel ba deretu régal moomu nga xam ne léeg-léeg mu am ci yow 15 fan ci yenn ci jigéen ñi, loolu lépp buñ la teree ne la bul jàng alxuraan, kii wuréy mën na laa faat. Ñaareel ba boo nekkee ku gaaw a fàtte lu bëree bëri mën nga koo fàtte ci alxuraan, rawatina nag bu nekkee deretu njureel nga xam ne li gën a yàgg ci moom mooy distance ba mooy 2 weer. Léeg-léeg nag mu dagg ci lu gën a tuuti 2 weer, rawatina sax bi médecin yi xewee léegi tabarkàlla seen xereñe gi ba mu feeñee ak léegi. Léegi da nga gis nit ku am doom 10 fan rek deretam dog. Waaye daal distance boobu moom deret diggante feeg ba muy dogee amuloo droit maanaam téye kaamil wala téye téere, waaye mën ngaa jàng alxuraan, ndax soo ko defut ci wuréy dana la faat, te boo yombee fàtte lu bari mën nga koo fàtte. Kon nag ki yore janaba rek moom lañ tere mu jàng, moom lañ tere tamit mu téye ab kaamil, waaye may nañ ko ab aaya ngir muslu ak lu ko niru ak maanaam mocci ak gàgganti ku yàq ak ya ca xaju.
Mu des nag bii ne walaa yi jus du dagan li man ñeel ka nga xam ne laa yaqdiru xattanut alal maay jëfandikoo ndox baari di mu sedd an yaatiye muy dikkal sawjatuhu soxnaam sax. Faw mu ne xataa yuidda ba tax mu préparé al alata jumtukaay. Jumtukaay nag mooy gaz wala maanaam bu xamul wala sofaas, bu xamul yooyu mu wut këriñ gu mën a booyalee man caa teg wala matt, yooyu yëpp ci jumtukaay la. Képp koo xamee ne nii ndox mi mi ngi fi waaye dafa sedd ñemewoo ko, sa soxna si nga fas yéene sëy ak tamit ñemewut ndox mi, kon nag amul leen droit sëy. Nga xam ne su ngeen ca bàyyeekoo da ngeen ni dem ci tiim, kon yéen la leen tax a tiim yéen a ko fàggul seen bopp. Bala ngeen a mën a ànd rek day fekk ngeen ut ndox mu ngeen war a sangoo. Bu fekkee ndox ma ñemewu leen ko, ngeen ut jumtukaay boo xam ne mën naa tàngal ndox ma ba nga xam ne su ngeen ca bàyyeekoo rek mën a sangu ca ndox ma. Waaye bu loolu xamut kay yéen ngeen ànd, kon li leen tax a tiim yéen a ko def. Ñu ne faw ñu ne lu dul ku gëjee ak soxnaam, xam nag dafa tukki gëj ci soxnaam lool, ñëw ci jamonoy sedd mu ragal ndox ma, soxna sa ragal ndox ma, te bu àndut ak moom mën na koo lor wala mu lor soxna sa. Su boobaa nag moom sharia diine jàppandal la, da lay wax ne la ànd la sa soxna, su ngeen ñemee ndox ma ngeen sangu, saa su ngeen ko ñemee wut ngeen wuti jumtukaay, saa yoo ngeen ko amee tàngal ko sangu. Loolu lépp nag su waxtu wa jotee te fekk yëpp amut ngeen tiim julli. Diine ji diine jàppandal la. Loolu kon loru loru gaa tax ngi daganal la loola, ad daruraat tubixul maxsuraat. Waaye nag bu loru loru googu amut moom gëjoo fa, bala ngaa ànd ak moom nag demal nga wuti jumtukaay boo xam ne moom ngeen war a tàngalee ba pare. Su ko defee nag bu ngeen paree rek mën a jëfandikoo ndox ma ma sangu ci. Li ko mooy la leen yóbbu ci tiim yéen a ko sabablu. Danaay wax nag ne ku Yàlla dénk soxna nga gëj fa bis bu ay moom def nga ay. Su fekkee toog nga weer gëj fa boo tuul da ngeen weerante. Su matee xat nag boo amul sens dañ leen xatte. Kon nag soxna yi gëj fa moom gënut. Moo tax mu ne walaa yi joosu du dagan li man ñeel koo xam ne laa yaqdiru attanut alal maa yi ci jëfandikoo ndox baaridu bu sedd an yaatiye muy dikkal saw jotoo soxnaam sax. Faw mu ne xattaa yuidda ba tax mu préparé al alta jumtukaay. Jumtukaay nag lu yaatu la, furna buñ def këriñang ca fa, maanaam matta nga ca, gaasa nga ca, sa sofaas bu baaxee tamit lépp ci jumtukaay la bokk. Ñu ne faw mu ne ilaa an yaxtalima ndare ku gént, kooku de moom fala shay'a de dara di koy war. Tëdd ba guddi gént rek ne da ngay sëy ak soxna, Yàlla dogal nga xëy gis sa tubéy ji am lu ca nekk, kooku moom kenn du la wax ne la demal wuti jumtukaay door a tëdd, ndax bi ngay tëdd xamoo woon da nga géntam déet. Kooku moom saa yoo ñemee ndox ma rek ngay dem sangu, bu waxtu wa jotee fekk ñemee woon ndox ma tiimal nga julli. Soo tiimee julli nag Yàlla dogal nga ñemee ndox ma te waxtu wa paasee gut, da ngay baamuwaat sa julli ga ca waxtu wa. Bu waxtu wa paasee nag dootoo ko baamooti. Kon nag loolu rek mooy saxaate bi ci yooyu. Su ko defee nag kon ñi bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Kon boobu buntu moom leer na. Bi ci des nag mooy ñaari laab ñoo am, laab ak ndox ak laab ak suuf. Ndax doomu aadama dañ koo bind ci diggante ndox ak suuf, moo waral ci ëllëg tamit ci lay dellu. Ci suuf la lañ la bind, ci suuf ci ngay dellu, ci suuf tamit bu ëllëgee ci ngay dekkee. Moo waral tamit ñi defal la suuf ëllëg nga man di ci laabee di ci jaamu sa borom. Naka noonu tamit ndox, foo gis nit ñaareel gis fa ndox, ba tax na bokk na ci liy teyal dund ak doomu aadama, te mooy li tax muy dund tamit ndox ci la bokk. Moo tax tamit ndox moomu tamit bokk ci li nga xam ne moom lay jëfandikoo man caa jaamu boromam. Gannaaw nag borom al Axdari yu bi mu jeexalee ci laab ak ndox la bëgg a dugg ak ñun ñi nag ci laab ak suuf. Laab ak suuf googu nag lay wax ne muy tiim. Moo tax mu ne faslun li day teqale wax fii tayammumi ci tiim. Waaye tayammamu dana tiim al musaafiru aji tukki ji fii xayri masiyatin ci tukki mu dul mooy Yàlla. Wal maride ku feebar, ñoom ñaar ñëpp mën nañoo tiimal li faridatin ñeel julleeg farata aw naafilatin ak julleeg naafila. Képp koo xam ne da ngay tukki te sa tukki ma du tukki mooy Yàlla, Yàlla dogal nga ñàkk ndox ci sa biir tukki ma, wala sax xam nga ndox waaye danga ragal ne boo ko jëfandikoo hee yow ki sa bopp mar mën na laa gaar ci sa yoonu tukki wi, wala boo ko jëfandikoo hee li nga ànd ak muy bàyyi ma di aw fas wala am xar wala bëy xataa ba ci xaj, moom ci boppam mën na koo gaar am mar. Sharia dafa lay wax jox ko xaj bi mu naan ko, wala fas wi wala xar mi, te Te yow bu waxtu jot julli jotee su ko defee maanaam nga tiim. Kon gis nga lislaam ku xormaal bakkan la, ku xormaal luy dund la. Moo tax ñaareel kuy dee ak kuy dund lépp luñ xëccoo rek kuy dund lañ koy jox xeñ ko ki dee. Moo tax nag kon boo tukkee tukki moomu Yàlla dogal amuloo ndox ci sa biir tukki ma, wala am nga ndox waaye mënoo koo jëfandikoo ngir ragal sa sug feebar ak doole ko feebar yéex a wér, wala sax loolu lépp ragaluloo ko ca, waaye boo jëfandikoo ndox mi da nga mar, wala bi maanaa li nga ànd ak mar, su boobaa sharia wax na la ne la tiimal nga julli julli yëpp. Mën ngaa julli farata yëpp, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee. Naka noonu tamit mën ngaa tiim nga naafila lu mel ni safaak witar ak yeneen yi nga xam ne bëgg nga koo naafila comme da ngaa nekk kuy tukki. Ñaareel ba ñu ne nag tukki yëpp mu ne déedéet, tukki mu dul mooy Yàlla. Waaye saa yoo tukkee tukki moo xam ne tukkee mooy Yàlla la, mayetuñ la nga tiim. Moo xam tiim nga farata la, moo xam tiim nga naafila la. Tukkee mooy Yàlla nag lu yaatu la. Jigéen gu génn ci lu duhul ndigalal jëkkëram tukki, fekk ba muy ñëwee ci mooy Yàlla la ne. Kon nag boo jëfandikoo masalam Laxdari mile, mu ne kon waroo tiim. Kon xam nga ne li nga loolu bàkkaar bu rëy la. Nit kuy daw ay waajuram ci lu duhut seeni ndigal ca la ne di ko dox, kooka tamit fekk ba muy ñëwee ci mooy Yàlla la. Kon borom Laxdari nee na tukki ma bu ko ci waxtu julli dabee moom bu mu tiim. Ba ca tegu tamit ku xam ne dafa tukki ngir seetaani am po mu mun di doon mu dul ñetti po yu yonent bi limoon, lu mu bëri bëri lu mu sori sori loo fa yàgg-yàgg, kooku tamit borom Laxdari ne bul tiim, tukkee mooy Yàlla la. Naka noonu jamono jay jaam di am jaam buy daw ab sangam, wala maanaam surga buy daw liggéey, wala bi maanaa koo xam ne dañ koo jël mu war a liggéey ci place, waxtu wa jot muy daw, kooku tamit ci mooy Yàlla la bokk. Yooyu yëpp suñ ko jëlee yaatal ko dana yaatu. Su boobaa tamit ñooñu ñëpp borom Laxdari ne duñ tiim. Ñenn ñeneen nag wax dëgg Yàlla tiim nag ak yolombal la goo xamee ne nii may nañ la ko ci teewaay, may la ko ci tukki. Kon nag su boobaa tukkee mooy Yàlla du tax bi maanaam nga ñàkk koo def. Moom kay xam nga bàkkaar bu mag ci tukkee mooy Yàlla moom a nga sóobu, waaye nag du teree bu waxtu jottu julli wa jotee moom mën ngaa tiim rek nga jullil ko. Loolu ba tey gis-gis la ci yenn ci fuqaaw yi, ci Ibnu Qaasim ci ñooñu la bokk. Moo tax kon waaye taye moomu dana tiim almusaafiru aji tukki yépp, mu ne fii xayri masiyatin, tukki mu dul mooy Yàlla. Wal marido ku feebar ba nga xam ne dafa ragal ni bu jëfandikoo ndox mi jëlee ko doole ku feebar ak yéex a wér, ñoom ñaar ñile mën nañoo tiimal li farati ñeel farata yépp, tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe, aw naafilatin ak naafila yépp mën nañ koo tiimal. Waaye taye moomu dana tiim alxaadiru ku teew sa yiw ku wér, yaa ngi nii teew wér, dara dalul la, nga am ndox, ñu ne mën ngaa tiim lil faraay di ñeel farata yi muy tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe. Kañ Isa xaafa bu ragalee xuroo jël waxti génn, xuroo jël waxti yaa génn waxtu wa. Su boobaa tamit loolu ma leen masalal, su fekkee da ngaa bokk ci ñi wax ne dab waxtu moo gën dab laab, kon borom Laxdari ne kon nga teew wér, ndox maa ngi nii ci sa kanam, nga jàpp ne jàpp a gën a yéex tiim, tiim a gën a gaaw njàpp. Su ma fi nekkee di jàpp balaa pare waxtu wa faat, su boobaa borom Laxdari nee na may nañ la nga bàyyi fan ndox ma te dem tiimi, ndax nga mën a dugal sa julli ga ci biir waxtu wa, ndax moom dafa bokk ci ñi wax ne dab waxtu moo gën dab laab, moo tax mu sant la loola. Waaye su fekkee da ngaa bokk ci ñi wax ne dab laab moo gën dab waxtu, te ñooña Seex na Ahmada Tijaani ca la bokk, su boobaa nag moom jàppal donte le waxtu wi dafay génn nga julli ca biti waxtu wa. Ndax mu ne alquran dafa nañu ne liy waral ñàkk tiim mooy ñàkk ndox rek, liy waral tiim mooy ñàkk ndox, te alquran dafa ne fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu. Kon nag fa in lam tajidu la wax, bu ngeen amut kon am nañ nag far force suñu jàpp, xam nañ kay xaqiiqatan man ko am, mën a jàpp, man koo jëfandikoo, kon dañuy jàpp rek. Su ko defee nag bu waxtu wa passé ñu julli ca biti, loolu ki la Seex na Tijaan yi d'accord. Waaye walaaye tayammamu du tiim xaadiri ku teew sayiw te wér li naafila ti ñeel naafila yi, ki nga xam ne dafa teew te wér nii dara dalu ko, kooku moom du mën a tiimal naafila. Lu mel ni dawal ñeenti rakkaa njëkk tusubaar doo ko mën a tiimal ci masalay Laxdari mii, doo mën a tiimal ñeenti rakkaa njëkk tusubaar njëkk tàkkusaan. Naka noonu tamit doo mën a tiimal mu ne lu mel ni yeneen julli naafila yépp, yooyu doo ko mën a tiimal. Waaye wala jumaatin du mën a tiimal jumaa, ku nga xam ne dafa teew te wér mënta tiimal jumaa. Doo tiimal jumaa nag lam ca namu, yaa ngi nii, yaa ngi teew wér nga xam nga ndox, waaye da nga dégg jumaa ja taxawal, nga ne su ma fi nekkee di jàpp bala maa pare jumaa ja sëlmal, te kon jumaa dana ma faat. Su boobaa borom Laxdari nee na Jàppal rek, bu paree bu jumaa ja faatee nga julli tusubaar. Loolu sax ci la Seex na Tijaani ak borom xam-xam yu bari d'accord. Waaye nag doo wax ne tiima gën a gaaw njàpp nga baxi fi ndox mile jàllar bi ku dem di tiimi ngir mën a dem ca jumaa ja, mën a dab rakkaab jumaa ja. Loolu lépp nag seen xuute gi ñaar a tax. Dafa am ñu ne jumaa mooy farata ci bis ba, bisu àjjuma, ba tax na loo julli lu dul jumaa tamit taxul nga xam ko. Ñooñu dañoo jàpp ne tusubaar sax boo ko jullee taxul nga xam ko, ndax bis ba jumaa mooy farata. Ñenn ñi ne déedéet, jumaa nag dafa ñëw rek ngir remplacer tusubaar, ba tax na soo waroon a julli tusubaar, soo waroon a julli jumaa bu la faatee mën ngaa julli tusubaar te booba dana wér. Ndax kat yonentu bi yàgg na fi julli te tusubaar rek la doon julli. Lam nekk Màkka yépp tusubaar la doon julli. Ba mu ñëwee Madina ci yoon wi ci lañ farataal ci moom jumaa. Kon jumaa dafa ñëw huutu tusubaar. Ñi wax loola nag kon moo waral ñu ne loo am am ndox man koo jëfandikoo doonte le waxtu wa dafay faat jumaa ja, jàppal, bu paasee nga jullee ko tusubaar. Ñi wax ne nag bis ba kat tusubaar rek du sa farata waaye jumaa rek cay farata, ñoom dañ ne bàyyi fa ndox ma nga dem tiimi, dem fexe ba dabbi jumaa ja. Naka noonu wala janaasatin, du mën a jullil néew. Koo xam ne dafay tiim mënta jullil néew, ku teew te wér nii mënta tiim tiimal néew. Faw mu ne illa iza taayanat, ndare ba ràññee ko alay ci moom aljanaasatu néew ba. Ne taayanat nag mooy rek li Seex Xalil wax, mooy illam yujad xayruhu, mooy ña fa nekk ñépp yow kenn yaa fa mën a jullee néew, yow kenn rek yaa ko man. Su boobaa te yow da ngaa amee ngantal jàpp, kon soppeeku na farata ci yow. Su boobaa nag kon tiimal nga jiite néew ba. Waaye su fekkee ñeneen nang fa am njàpp mën a jiite néew ba, kon yow sax bul bokk ci jullee ga, bàyyil ñi am njàpp ñoom ñu jullee néew ba. Kon nag ki teew te wér mënta tiimal naafila, ki teew te wér mënta tiimal jumaa. Waaye nga déggee ci nag ki nga xam ne dafa feebar, wala moom sax mi ngi teew mais amul ndox moom moo xam ne moom la mën a jëfandikoo, wala xam na ndox sax waaye dafa ragal ne bu ko jëfandikoo jëlee ci susug feebar mbaa doleeku feebar mbaa yéex a wér, kooku moom ittifaaqan mën naa tiim mu julli jumaa, dara newut ca. Waaye nag ki teew te wér tamit manta maanaam jullee néew lu dul mu nekk néew bu ràññeeku ci moom, te mooy ña fa nekk ñëpp moom kenn moo fa mën a jullee néew. Su boobaa mën naa tiim mu jiite néew ba. Su fekkee ñeneen nang fa ñu mën a jiite néew xam njàpp, na leen bàyyi ñooñe ñu jullee néew ba, te moom maanaam mu ñaanal néew ba rek Yàlla te bañ a bokk ci ña koy jullee. Loolu daal mooy xatte yi nga xam ne moom la borom Axdari yi wax.